لا تزال طهران تؤكد أنها هي من تغادر طاولة المفاوضات النووية مباشرة مع واشنطن، وإنما إسرائيل هي التي لا تريد حلول دبلوماسية في المنطقة، وإنها هي التي
Gis nga ñun ñi ñëpp ngay gis nii, kenn ku nekk ab cër nga ci sëñ bi. Ndax li ma ne la fii ne ku la gis rek ne murit ak murit fu mu doon ci Sëñ Tuuba, boo ko mën di toppee rek ci noonu ci sëñ bi rek lay dellu.
Alhamdulilah,
تهدد
Waaw
alhamdulilah.
الدبلوماسية.
waaw. Kon nag da ngay xam ne kon yow gannaaw ku leen a jàkk ne saa mbokkum taalibe yi nii, da ngay xam ne kon aw doxin nga ci sëriñ bi.
وأعلن وزير الخارجية الإيراني عن استعداد إيران لتهيئة الظروف لأجل العودة إلى المفاوضات، لكن بشرط وقف العدوان الإسرائيلي على البلاد.
Lu sa jikko rafet doyut, lu sa jëf rafet doyut, waaw, lu sa maandu yokk doyut, loo maandu rek doyut.
والبعض يقول أن طهران لن تكتفي
Dëgg la,
Waaw,
فقط بوقف
dëgg la,
loolu mooy li nu war ñun
العدوان، بل
dëgg la,
ñëpp suñu diggante ak sëriñ bi.
سوف تحرص على أن تكون هي من
ndeysaan.
Mooy tax nag nañu bokkaat gën a góorgóorlu bu baax ñoom ñi fi kenn ku ci nekk rek.
يوجه الضربة الأخيرة، أي أنها ستكون المعدة وأن تكون المنتصرة في هذه الحرب،
Loolu mooy sama ndigal ak yow.
Alhamdulilah.
وهي تخرج بعد التحذيرات لكي يكون ذلك ورقة ضاغطة على طاولة المفاوضات، بمعنى ألا تذهب
Jamono nag dafa jaxasoo, dafa nëxit. Penc mi léegi di mel ni penc nga xam ne fii ngay toog na ci biir penc mi, li xew ci penc mi yëpp nga di ko xam te doo ubbi buntu bee.
Sàllaaw de,
الدولة ضعيفة، دولة
Ah,
wallaay.
مهزومة أمام إسرائيل على طاولة المفاوضات لكي تطالب بتنازلات أو طالب منتصرة طويلة الأمد.
léegi nag buñ la toqiwul yar la ba mu duggee ci penc ma, xam yow na nga war a doxee, xam la nga war a waxee, xam la nga fay déglu ak la nga cay jàpp ak la nga fay jëf, ngaañ-ngaañ dana mën a am su boobaa.
مراسل الجزيرة في طهران، وشكرا
Dëgg la.
Waaw, su ko defee nag ñu sëriñ bi waajale ñun ñëpp nag muy ndaw ñi am nañu yóbbal, waxambaane yi am nañu yóbbal.
لك أسماء الصبري مراسلة قناة الجزيرة في باريس.
Sàllaaw de, waaw, sàllaaw kay, sàllaaw.
ننتقل إلى الياس حنا الخبير العسكري والاستراتيجي.
Waaw, buñ toppee yóbbal yooyee nag, ah, te jàpp ko ba fuñ mën di dem ñu téye ko, ah, lu jamono wëlbatiku wëlbatiku, lu nit ñi soppiku soppiku, melo bu mën di amee, lu mën nañoo bañ a yóbbaale.
مرحبا بك العميد الياس. من حيث انتهى عمر هواش،
Alhamdulilah.
Ndax su boobaa noonu moom ci li ñuy wëndeelu rek mooy ci ndigal.
هل صورة الانتصار في هذه
Dëgg la, waaw,
Waaw, luñ ci xool mu ànd ak ndigal
المعركة لإيران
waaw,
rek nu ànd ak moom, lu ci àndut ak ndigal it ñu yem ci ndigal rek.
تكون الطلقة الأخيرة؟ إيران
alhamdulilah,
Waaw kay.
من يطلق الطلقة الأخيرة؟
dëgg la,
Kon nag foofu loolu rek mooy dénkaane bi. Yëg ngeen ne daal
ndeysaan.
حسن، أولا حاليا ليس هناك من صورة نصر، يعني اليوم عندما يستهدف الطيران الإسرائيلي العمق وبالتالي الاغتيالات، هو أيضا يتعرض في نفس الوقت لصواريخ، وبالتالي الحصار الإيراني، ويجب أن يكون هناك تناسب ورد لهذه التفاوض.
fexe ba daal ku ne saa bokki taalibe murid yi gis fa melaw rafet, gis fa jikko ju rafet, gis fa doxin bu rafet, te loolu lépp ci sëriñ bi lay dellu. Waaw, bokk na ci li ñu war a gën a sant Sëriñ Tuubaa. Ñun boo xoolee noonu ñu ci baree baree bare sunu cant lépp daanaka ak lépp ci sayir lañ koy bëgg a teg. Fekk déedéet, sayir moom saa soo geesoo gis ku ko ëppale fopp te gëmul
وأيضا عندما يضع أهداف معينة كبيرة
Sàllaaw de,
Yàlla.
قادرة
sàllaaw de, ndeysaan,
Waaw waaw, waaye nag dund gi ñuy dund suñu borom ak mbégte mu nekk ci suñu diggante, nga xam ne yonent bi saa ñu doon jàngalee saxaaba yi ci ni ñuy bëggantee, ci ni ñuy soppantee, ci ni ñuy wóolantee, loolu dafa nekk ci ñun.
كما فعل في غزة نتنياهو، عليه فعلا أن يدمر المشروع النووي لكن فتح الباب وبدأ بتوسيع باقي الأهداف. المشروع النووي حاليا حسن يقف على أصفهان، ويعتقد أن نفق نتنز تم تدميره
Fi ne yéen ñi ñëpp mën ngeen a bokk, mën ngeen a bañ a bokk dëkk bu ngeen dëkk ci Sénégal, ah, mën
Sàllaaw.
أو إخراج مفتاحها، وهذا للحصول الإيراني.
ngeen a bañ a bokk bokk bu ngeen xam, ah, waaye li ngeen bokk muy sëriñ bi fii ne moo tax yéen ñëpp ngeen di benn, ku ci gis sa morom di ko bëgg far war.
ولكن هناك آلية فرعية كبيرة بأن إيران المقصر
Ndeysaan,
Loolu nag dafa mat a téye,
بالنسبة هي
ndeysaan,
dafa mat a jàpp.
متواجدة في فوردو.
alhamdulilah.
Waaw, boobu yar ak boobu jikko nga xamante ni ci aljana ngay dund daanaka, ndax dund aljana mooy xol bu féex ci lépp lu dul noonu.
من هنا دعوات الولايات المتحدة الأمريكية وبرأيها لتكون معروف أن إيران هي
Surtout,
Waaw,
الخطر، وهو
surtout.
sa mbokk moo gis def ko ni sa bopp.
يقوم بخدمة رئيس إطلاق صواريخ
Xam nga kenn du lor boppam ci wax,
Déedéet,
تصل إلى داخل
kenn du lor boppam ci jëf,
dëgg la,
الولايات المتحدة الأمريكية
kenn du lor boppam ci melo.
sàllaaw de,
مع مشروع ما يسمى
Nekk noonu sa mbokk.
kazaalika kazaalika,
بالوكالة الذرية للرئيس ترامب.
Waaw kay. Kon nag Yàlla na Yàlla gën a
alhamdulilah.
بمعنى
Amiin barke Sëñ Tuubaa,
sàmm, Yàlla na Yàlla gën a aar. Xam ne daal ñun ñëpp takk ndeeru sëriñ bi lañ.
الصورة طبيعي الآن ليست هناك
ndax Yàlla,
Waaw, ñun ñëpp takk ndeeru sëriñ bi lañ.
أي صورة نصر لأي من الطرفين،
alhamdulilah.
Ku dund ak nun rek bu delloo ci dana ah kii de njabootam la.
لكن السؤال الآن الصورة العامة لصالح من؟ وأنت خبير عسكري هنا، الصورة
Boo déggee sëriñ Abdou Lahad, Mawlana Cheikh Abdou Lahad ne
Ndeysaan.
للمتابع ما بين ما تقوم به إيران وما تقوم به إسرائيل، لصالح من؟
ëllëg yowmal xiyaam, ëllëg yowmal xiyaam day bu nitu Yàlla yëpp teewee, sëriñ bi teew, kuñ jaar ci saw tur nga jóg. Su fekkonte ni ku dëgg woon nga, ku amaan pas-pas ci Yàlla nga, ku fóotoon sa xel ak sa xol ak sa ruux la, muy jihaadu nafsi ba àgg ci maraaxil yi nga xamante ni góor Yàlla yi danañ ci jaar ba àgg ca daraja yenay egg. Ba nga àggee ca daraja joojee nga wëlbatiku di liggéey Yàlla ci jaam ñi, di leen jële fi ñu nekk ci bakkan, ci bànneex, ci àdduna, ci seytaane, di leen yéegal ca Yàlla ba nga xam ne yooyu yëpp dana denc ci ñoom. Tàqale nga leen ak seytaane, tàqale nga leen ak àdduna, tàqale nga leen ak bakkan, tàqale nga leen ak bànneex, ba yéegaleen kem sa xabool ak sa ijaaba gi nga am ci jaamu Yàlla yi, ñu di la ko sant ci pénc moomee. Bu fekkente ni nag doxewoon nga neneen te doonoon boroomu cër, ah, na ko Mawlana Cheikh Abdullah ñu di la tànc, di la tànc ba nga ni gàcc gi de suturaal ma dugaloon ma sawara moomu ko gën a. Nee na buñ agsee ci sëriñ bi, ay gaayam di jóg di def la ñooñu doon def, di def la ñooñu doon def, bañ ne ana ki nga xamante ni buñ ko tuddee léegi moom gisaguñ ko te ay ñooñam rek ay def lii.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Waaw, ba xeebu leen seen bopp ci ñooñ ñooñee?
Ah, ndax Yàlla rek dugal nga ñu rek kon, ndeysaan.
Déedéet. Ku ne ci nun mën na caa bokk, ku ne ci nun mën naa bokk ci ñooñee. Ndax fi mu ne liggéey bi jamono bu ne Ñuy dund ci jamono booba am nañu war a taxaw téye liggéey bi.
Dëgg la.
Noonu nag ñu ci baree bari dañoo mel ni lu yeewus, mel ni mag ñi daal la ñu waroon def lépp def nañ ko, la ñu waroon wax lépp wax nañ mënul ñi, ndax amuñu jikko yu nekk ci ñun lu nu gën a lut, ah, ndax amul doxinu nekk ci ñun bu nu gën a lut, ndax nun ñi yitte woo wunoo yëg Yàlla di ko dund ci jikko, ci melo, ci doxin. Kon buñ taxawee ci boobu taxawaay, ci jihaat ak sunu bakkan, jihaat ak sunu bànneex ak adduna ak seytaane, danañ dem ba jikko yu rafet sax ci nun, jikko yu dut noona muy rasaa'il xal bi génn ci nun. Nit ki su yeggee ci woowu melo ci ak defaru, day mën a defare. Ku la roy defaru, ku la jege defaru, ku lay déglu defaru. Kem sa xabool ak sa ijaaba da nga yóbbu ñu bari, da nga dem, da nga yóbbu mbooloo ci mbaaxam ak yërmandeem.
Alhamdulilah.
Loolu mooy liggéey bi. Mooy tax ma ne leen fépp fu ngeen nekk doo ngeen takk ndeeru sëriñ bi.
Alhamdulilah, incha Allah.
Waaw, su boobaa kat ñooñee Mawlana Cheikh Abdoul Ahad doon wax dañuy ne ci biir ñooñee, ndax su boobaa ki la roy ci sa jikko ju rafet, roy la ci sa doxinu rafet, roy la ci sa fonk kàddu, roy la ci sa jub, roy la ci sa maandu, roy la ci sa rafetal, kooku dana mucc te ci yow la ko roy. Keneen ku ko roy mucc, keneen ku ko roy mucc, kookee ko ko roy, kookee ko ko roy.
Ndeysaan.
Mën naa doon ba doon lim boo xamante ni Yàlla ñu bind rek ko koy mën a xam, ndax nit dana am njariñ loo xamante ni kam amee njariñ la du ko xam, waaye yow da nga am njariñ lool nit dana ci am te doo ko xam.
Tabarakallah. Dëgg la.
Ndax bu boobaa day doon silsila boo xamante ni day dem rek te du am fenn fu mu yem.
Ndeysaan.
Waaw, mooy tax na ngeen góorgóorlu bu baax, li leen dajale fii ngeen xam ko, li leen indi fii ngeen xam ko.
Ndeysaan.